Baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen a jàmm ci seen tënkum xabaaru bés ba. Kuréel googu ñu naan Observatoire de la qualité des services financiers daal dinay dajale niki démb talaata 15 ci weer mars bi ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu bay ak sàmm ba ci napp fii ci département bu Koungheul. Li waraloon daje boobu nag moo doon leeral li nga xam ne mooy kuréel googu ñu naan Compagnie nationale d'assurance agricole sénégalaise, nga xam ne kuréel guy assuré la ci wàll mbay, sàmm ak napp, te jamono ji muy def tournée. Démb nag mu daal di jaaroon fi nga xam ne mooy Koungheul. Ci loolu nag gis nañ ne ndaje boo teewaayu préfet muy Pape Abdoulaye Ba ak le maire de la commune de Koungheul, ki nga xam ne moo jiite compagnie d'assurance bi ak ki nga xam ne mooy médiateur bi ak commissaire bi, ñoom ñëpp daal doon nañ teew ci salle mairie bi ngir waxtaan ak askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñooy baykat yi ak sàmmkat yi. Ñu mën cee leeral rek ne ki nga xam ne moo leen fi teewal fii ci Koungheul muy seen point focal, muy ki nga xam ne moo jiite kuréel googu di xaritu xale yi, nekk madame Khadijatou Ndiaye. Ñoom nag loolu teewaaye démb nag gis nañ ne département bi yëpp daal di nañ teew ci daje boobu. Ci waajtaayu élection député yi nga xam ne ci lañ jëm, déclaration de candidature yi ñu ngi bëri, rawatina ci coalition boobu ñu naan Benno Bokk Yaakaar. Ba tax na ki nga xam ne moo nekkoon député nekk jigéen ci coalition boobu di honorable député Fanta Sall, ñi nga xam ne ñoo àndoon moom daal dinañ yëkkati kàddu di artu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition boobu te di fësal seen candidature, rawatina ki nga xam ne nag jamono ji moo jiite conseil départemental bu Koungheul di madame Sossi Diop Dione. Ñoom ñooñu ànd ak honorable député Fanta Sall, ñi ngi xam ne jamono ji profil bi nga xam ne moo gën ci Koungheul ci liggéeyam ak ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci Assemblée nationale du kenn ku dul ki nga xam ne mooy seen leader di honorable député Fanta Sall. Ñaadu ci personnel féminin bi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel googu ëmb ñi liggéey ci wàll yoon muy SYTJUST, ñoom nag ni ki démb gannaaw bañ ràññee ne jamono ji banque de sang yi xaw na manqué bu baax, ñoom nag daal dinañ amaloon li nga xam ne mooy mayam deret fële ca palais de justice bu Dakar, ci teewaayu Centre national de transfusion sanguine, muy kuréel goo xam ne moo yor lépp li mayam deret ci réew mi. Ñoom ñëpp nag daal dinañ dajee foofu ca palais de justice. Gannaaw loolu tamit ñoom jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci kuréelu yoon boobu daal dinañ gis ne weer bi ñu nekk seen weer la, muy mois de mars, moo tax ñi daal di yokk seen activité, rawatina jëm ci li nga xam ne jamono ji dafa manqué bu baax muy wàllum deret. Gannaaw loolu ñaadu ci commune bu Mbao, ki nga xam ne nag jamono ji mooy maire bu bees bi di Abdou Karim Sall daal dinay dàq lu toll ci 168 agents ba pare lu toll ci 2 weer daal du leen fay. Li waral loolu nag mooy gannaaw ba mu dajeeg ñoom daf leen laaj ñu indil ko këyit buy wane ne ñoom am nañ contrat buy bu leen di firndeel ñuy liggéey foofu ca mairie ba. Bañ ko waxee nag ba léegi ñoom amul kenn ku ko ci indi. Loolu moo tax ñu daal di téye seen 2 weeru salaire, waaye tamit daal di leen dàq ci bërëb boobu nga xam ne lañ daan liggéey lu toll ci 7 at. Ki nga xam ne nag moo xam ne li ni mel mooy ki nga xam ne mooy septième adjoint au maire.